Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ni ma ko waxee léegi ci bi ñuy door waxtaan bi, dañoo daje woon tey pour waxtaan ci tolluwaay réew mi. Tolluwaay réew mi nag yaatu na. Gaw ma ni mën nañu peeg lépp, dajale lépp, waaye li ci ëpp solo mooy li nga xam ne tey buñ ko xaymaa mën naa layal lan moo tax réew mi doxul wala lan moo tax réew mi dox. Te loolu mi ngi jëm ci koom-koomu réew mi, mi ngi jëm ci kopparu réew mi, mi ngi jëm ci gafaka réew mi. Ya ci des yëpp nag dina ñëwaat ci yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko yaatal. Moo tax waxtaan wi ñu tënk ko ci ñaari poñ. Mooy ñun bi ñu ñëwee ci réew mi, lan lañ fi fekk ci koom, ci alal gu Sénégal moom, ci koppar, lan lañ fi fekk, rawatina nag ci yenn aspect yi, yenn anam yi, mooy bor bi. Ndax xam ngeen ni réew yi dañuy leb ni nit ñi di rebe, waaye leb boobu dañ ko war a teg ci ay charte, lu ko mooy rek mun na sànkam réew. Donc lan lañ fi fekk ci bor bi, lan lañ fi fekk ci matadi ci wàllu xaalis? Mooy yow la nga soxla pour tabax sa kër, daanaka 100 la, waaye li nga am yow te moom ko 90 la. Ñu ne la dox diggante 90 ak 100, nag ngay def ba feccali ko. Loolu lan lañ fi fekk ci réew mi? Waaye mu am ñetteelu poñ boo xam ne ci alalu réew mi la, ci loo xam ne dañoo waxtaanoon ak suñuy naataango, ñu nangul ñu ñu mën a leb lu ëpp li ñu waroon leb. Xaalis boobu ñu àppaloon ko ne waruñu ko laal fileeg 2024 jotul, waaye ñu ñëw bu fekk ne xaalis boobu nee na mes. Ñetti poñ yooyu mooy gën a fës, ndax li mu wundu ci nekkinu réew mi dafa bëri. Moo tax damay jox Al Amin Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ bi nekk secrétaire général gouvernement, mu faram fàcce leen liñ fi fekk ci poñ yooyu nga xam ne moom laa wax léegi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Jërëjëf, monsieur le Premier ministre.